Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaam alal mabuusi rahmatan lil alamin, seydina wa maulana Muhammadu Rasulullah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli si yonentaam yu tedd yi, Seydina Limaamu Laay Almahdi al Muntazar, Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhimu salaatu wassalaam, ñoo ngi nuyu, ñoo ngi ziyaar, ñoo ngi ñaanal sunu xalifa, xalifatul am li taifati Laayeen, Chérif Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione. Yal na Yàlla sunu Boroom oyofal ko yanam te mu yàgg ak moom.
Amin.
Yal na Yàlla sunu Boroom dolli koo jàppale.
Amin, amin, amin.
Jàppale it ña koy jàppale.
Amin.
Di nuyu, di ziyaar tamit ñi fi dëkk ak ñi fi dikk ñëpp. Di nuyu sunu grand yi toog, sunu mag grand Ibu Jaw Ibrahima, sunu mag grand Maas, sunu mag Sëriñ Ceer Laay, Sëriñ Pikin, sunu mag grand Maguette Laay, grand Maguette Mbay mi ngi neli toog. Général Pikine mi ngi nii toog, di Mouhamadou Ñaan mooy général. Di nuyu it soxnaam su tedd see toog, di deretu Seydina Limaamu, di ku tedd, di ku baax, ñu koy tiitaroo fii si Pikine, muy sunu sang. Yal na sunu Borom sàmm la, aar la, aar sa njaboot, guddal sa fan. Présidente Ndeye Fatou mi ngi nee toog, soxna Nabu Laay. Ñu ngi ziar daal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ziar tamit, di ñaanal mu Caam mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu ay daayira tey. Sunu Borom mottali ko ndawam, guddal fanam, may ko wér. Woy juróom wi ñaanal Yàlla na àllaaxira di noflaayam. Maam Faama, Yàlla àllaaxira di noflaayam. Yàlla sunu Borom teeru ko, teral ko, wane la ko ak yaakaar ya. Sunu wayjur bi fi des tamit di yaayi Mot Caam, Yàlla sunu bàyyi ko, Borom bàyyi ko si kanamu njaboot bi ak waa kër gi yëpp. Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal, def fi sutura. Ndey Fatma Laay, jërëjëf Laay. Bu ko defee, waxtu bi dafa dem ba pare, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am na ku wax fii léegi ne dañuy gàmmuwaat. Kan la? Asal la. Dafa am lu Yàlla wax ci moom, sunu Borom subhaanahu wa taala. Dafa ne ko: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi." Sunu Borom nee na: man Yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi. Daal dina nag: yéen ñi ma gëm, sallu alayhi, dee leen julli ci moom. Man Yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi. Yéen ñi ma gëm, dee leen julli ci moom. Yonent bi waxal boppam ne ëllëg yowmal xiyaam, bu sunu Boroom walee bëfta bi, jaam yépp teew, ñu xëcc safara ba mu jege, xëcc safara ba mu aljana ba mu jege, ku ne kenn xamul foo jëm, ñépp tiit. Yonent bi nee na ki ma gën a jege ëllëg yowmal xiyaam, ki leen ëpp lu mu julli ci man.
Moo may gën a jege. Te ku ma jege doo laal safara. Ku ma jege doo jege safara. Yàlla na nu ko jege. Defe naa bëgg nañ ko jege de. Julli si yonent bi day tax da ngay jege yonent bi, da ngay jege Yàlla. Allahumma salli ala Muhammadu lay, allahumma salli lay Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadu lay, allahumma salli lay Muhammadu. Yonent bi nee na képp ku bëri looy julli si man, mbugalu bàmmeel ak tartaru bàmmeel doo ko gis. Allahumma salli ala Muhammadu lay, allahumma salli lay Muhammadu.
Allahumma salli ala
Muhammadu lay, allahumma salli
lay Muhammadu.
Keroog ba yonent bi di rañaan, jërëjëf la ashrafal xalq, nabi ba muy rañaan, ba mu egsee ba sunu boroom Yàlla, sunu boroom dafa ne ko, jërëjëf la, ngeen meem rek ma tënk ko ndax waxtu bi dafa dem, dama koy tënk rek. Ba muy rañaan ba egsi jàkkaarloog Yàlla, yonent bi face à face mook Yàlla, sunu boroom ne ko: dinaa la laaj ñetti question, soo ma tontoo ba ñetti question yi jeex, dinaa la jox ñett. Dinaa la jox ñett, Seydi Rane. Te ñett yi ma lay jox, benn bi, soo delloo àdduna, ku la ko laaj jox ko ko, ku la ko laajul jox ko ko. Ñaareel bi, ku la ko laaj jox ko ko, ku la ko laajul neel teg bañal. Ñetteel bi, ku la ko laaj bañal, ku la ko laajul bañal. Waaye ñetti question yi ma lay njëkk a laaj mooy, yow Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
bi nga génnee sa buntu kër jëm si si man, diggante sa buntu kër ak première asamaan, li nga fi romb si mbindeef, li nga fi romb si mbir, si kéemtaan, kuy boroom, ku leen moom? Yonent bi ne tekk ba mu yàgg, na ko: anta yaa rabbi, lépp yaay boroom. Sunu boroom li mu gën a bëgg si jaam bi, xam nga mooy lan? Ku ne ko yow la, nangul ko lépp. Soo feebaree, nel Yàlla la. Soo amee, Yàlla la. Soo ñàkkee, Yàlla la. Waaye sunu boroom li mu gën a bañ, koo xam ne bu feebaree ne Ceerno Laay la, bu ñàkkee ne Garamaas la. Jël yëpp teg ko si nit, bokkaale rek. Waaye Yàlla li mu gën a bëgg mooy nga ne ko yow la, yow la rek, lépp yow la dong. Benn waay dafa ñàkk, jàng na ba noppi, am ay diplôme am, mais fi mu déposé rek duñ ko jël. Mu wut liggéey ba sonn, amul liggéey. Lu mu yaakaar mu tas. Amul soxna, ñëpp am soxna bàyyi ko, mu doon célibataire. Xam nga metti na, célibataire yi xam nañ si dara. Waaye xam nga nan la mujj def? Waa ji nee na day bind lettre. Xam nga ku muy bind lettre? Nee na Yàlla. Waa ji dem bitig ba, jënd feuille, jënd bic, jënd enveloppe, dem dugg néegam, tëju, toog na di bind lettre Yàlla. Toog jël lettre bi daal di bind ne: Yàlla, yow yaa ma sàkk, yaa ma bind, indi ma si àdduna, ba noppi dog sama wërsëg. Ñëpp nga am, man awma. Fu ma déposé kenn du ma jël. Ñëpp am nañu soxna, ñëpp am nañu liggéey, man amuma dara. Te yaa ma bind, Indi ma fi, seetaan ma. Léegi nag dama bëgg nga xam ne bis ni ki tey banaa la, te yow xam nga ne banaa la. Daal di signé, jël tampon moom dóor si, dugal si biir enveloppe bi, génn. Ma ngi koy yóbbu. Fan la jëm? Dama la fu mu jëm. Poste. Ba mu demee ba poste, jël lettre bi, dugal ko sa kees ba, wan ko ginnaaw, dem. Waa poste bi ngoon jot ñu dajale lettre yëpp, di xool fu ñu jëm, destination yi. Bii Tamba, ñi ko war a yóbbu Tamba. Bii Saint-Louis, ñi war a yóbbu Saint-Louis. Bii Thiès, ñi war a yóbbu Thiès. Ba ñu egsi si lettre am bii si Yàlla. Ñu ne teg. Waa poste bi yëpp dajaloo, lettre bi jaaxal leen, nu ñuy def lettre bi jëm si Yàlla. Ah, di yéene woote yóbbu lettre rek. Ah, lettre boo ngo, ah, bu leen tëë ngoogu de. Waaye am ku leen xelal ne leen yóbbu leen ko fi si buur bi, buuru dëkk bi. Ñu jël lettre bi yóbbu ko si buuru dëkk bi. Buur bi teppi lettre bi, daal di xool adresse bi ne wool leen ma ki bind lettre bi. Ñu wooyu ku bind lettre bi, mu ñëw. Buur na ko yaa bind lettre bi? Mu ne ko balaa may wax dara dara, yow ku la teppiloo sama lettre, ndax yoon binduma la lettre. Sa yoon newu si. Waaye buur ne ko lu tax nga def lii? Mu ne ko Yàlla moo ma bind, sàkk ma ba pare dog sama wërsëg. Ma bind ko lettre nag pour xamal ko ne ko banaa ko. Buur bi daal di reetaan, daal di ne ko ban liggéey nga bëgg? Mu wax ko liggéey bu mu gën a bëgg. Ban poste nga si bëgg? Mu ne ko directeur. Mu ne ko fal naa la tey directeur. Wutal ko liggéey, def ko DG. Xam nga kooku li ko may loolu? Neewul kenn lay moo ma xañ liggéey, dafa ne Yàlla. Kon lu la jaaxal, delloo ko si Yàlla. Sunu Borom lépp moom la. Inna rabbakumullahu lazi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa stawa ala al arshi yughsi layla nahar yatlubuhu xasisan wa samsa wal qamar wan nujuma musaxaratun bi amri ala lahul xalq wal amru. Aha kay, tabarakallahu rabbul alamin. Yonent bi ne Yàlla, bi ma génnee sama buntu kër ak première asamaan bi, li fi nekk yépp yow. Yàlla na ko deuxième question, bi nga fëggee première asamaan bi, ñu ibbil la, nga jàll deuxième asamaan, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, sidratul muntaha, ba jàkkaarloog man, maak yow face à face, li nga fi romb yëpp kuy borom? Na ko yow. Anta yaa rabbi, lépp yaay borom. Troisième question. Yàlla ne ko yaa Muhammad, ba nga génnee sa buntu kër ak première asamaan, ku moom? Nga ne ma man. Première asamaan ba fi ma taxaw, ku moom? Nga ne ma man. Man maa la laaj, man Yàlla, ku ma moom? Kan moom ma moom, man Yàlla? Yonent bi xam nga ko bëri kersa la, daal di rus, mu daal di sëgg. Xam nga lu tax mu rus? Xam nga lu tax mu rus? Dafa xam tontu bi. Dafa xam tontu bi, moo tax mu rus. Kan mooma moom? Mu sëgg. Yonent bi ku bëri woon kersa la. Dafa génn bis fekk ñaar nit di waxtaan, kii di waar moromam ci kersa. Nit day am kersa, nit day def lii def laa. Mu ñëw ne ko bàyyi ko, kersa mooy ngëm Yàlla. Ku amul kersa amoo ngëm Yàlla, amoo dara.
Jigéen ñi, ma wax leen dara, benn lu dangereux lu ngeen di def te yëgu leen ko. Yàlla dafa wax ak waa Màkka, jigéen ñi, ne leen: wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Yàlla moo xool jigéeni Màkka yi ne leen: bu leen di defati défilé de mode ci mbedd yi, bàyyi leen ko, bu leen ko def. Tey waxuma défilé de mode, mais nit ci biir néegam lay toog def défilé de mode, àdduna bi yëpp di ko seetaan. C'est très grave. Waa Màkka ña ko doon def, pourtant Màkka rek la yemoon, garaawul. Waaye yow mi toog fii tey di ko def, dugg si biir néeg, col sa colin goo xam ne mara day taal, jàkkaarloog sa portable, statut lañ koy wax, xawma sinap, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Yëgal ne képp ku ko xool am nga si bàkkaar, surtout nag boroom jëkkër yi. Wallaay, waa Màkka ñi ngi ko doon def mu yem biir Màkka, yow yaa ngi koy def mu wër àdduna bi yëpp. Ku ko xool àdduna bi yëpp, ku si nekk am na bàkkaar, yow yi gàddu nga bàkkaar boobu. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Am déet? Ah, Yàlla na yonent bi, ma ñëw ma tëj. Kan mooma moom? Mu sëgg ndax kersa. Yonent bi dafa bëri woon kersa. Kersa googu la defoon ci saxaaba yi, kersa boobu la defoon ci ba ci sunu maam yi. Ñun sunu maam yi ak ñoo bëri woon kersa. Gis nga xale bu jigéen, xale bu jigéen ci sunu maam ya, bu ko góor musaana wax dama laa nopp, day jooy 3 fan di jooy, 3 fan lay tëgg di jooy ndax bëri kersa. Waaye fii ngay romb xale bu jigéen, we ñaar loxo bi dóor tap, toogal waay. Te toogal waay bi kat lu mu bëgg a wax, dollil waay, dollil waay la bëgg a wax, toogal waay. Ana kersa bi? Diine, kersa mooy diine. Gis nga nit, nit mënul jub te làmmiñam jubul. Waaye sa làmmiñ mënul jub lu dul sa diine dafa jub. Waaye sa diine mënul jub lu dul da nga am kersa si Yàlla. Ku la ëpp kersa moo la gën a jege Yàlla. Yàlla ne yonent bi, kan mooma moom? Mu sëgg rus. Yàlla na ko siggil, mu siggi. Yàlla na ko xam nga kan mooma moom? Mu ne tekk. Mu ne ko ki julli si yow, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko yaa Muhammad, est-ce que xam nga ne nit du deñ di julli si yow? Ku julli si yow benn yoon, man Yàlla ma julli si moom 10 yoon. Ku julli si yow 10 yoon, man Yàlla ma julli si moom 100 yoon. Ku julli si yow 100 yoon, man Yàlla ma julli si moom 1000 yoon. Nit du deñ di julli si yonent bi, di julli si yonent bi, ba man Yàlla ma mujj doon loxoom, su jëfee maa jëf, ma mujj doon tànkam, su doxee maa dox, ma mujj doon xolam, su bëggee maa bëgg, su bañee maa bañ, lépp lu mu def rek mooma.
Sallu ala al-Mustafa. Ya kullama
sami'a. Sallu ala al-Mustafa ya kullama. Ma ne ñett yi mu koy jox, wax naa ñetti question yi, waaye ñett yi mu koy jox, benn bi nga xam ne nii boo delloo àdduna ku la ko laaj jox ko ko, ku la ko laajul jox ko ko, mooy shariatul islaamiya, mooy lislaam, mooy baatub laa ilaha illallah. Mu ne ko bii ma lay jox, soo demee àdduna ku bëgg na dégg, ku bëggul na dégg baatu laa ilaha illallah. Moo tax yonent bi daa wax naan umirtu an uqaatila nnaasa xatta yashhadu an laa ilaha illallah. Nabi mu ne dañ maa digal man ma reyante ak nit ñi, xeex ak nit ñi, dóorante ak nit ñi jaasi ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah. Suñ ko waxee mucc nañ si man. Moo tax am benn xare, benn yéeféer ak benn jullit ñu jàkkaarloo di dóorante jaasi di xeex. Ku ne di dóorante jaasi di xeex, di xeex ba mu yàgg, yéeféer bi daal di dóor dagg loxo jullit bi, teppit ci mbagg bi. Sidit moo ko téye, sidit moo téye loxo bi.
Jullit bi xam ne mënatul continuer xeex, mu sëgg, jël tànk bi, dëgg loxo bi, siggi, jekkali ko, daal di këf jaasi ji ak loxo càmmeñ, daal di riir wuti yéeféer bi. Bi mu riiree wuti ko ci distance bu gàtt bi, yéeféer bi xalaat na, mu ne kii li ko jaral lii, kii xam ne ne maa ko mën, dawul, ma dagg loxoom, dawul, mu xam ne dama koy rendi, dama koy rey, bu ñëwee su man dama koy rey. Loolu yépp mu jekkali loxo bi di ma song, kii moo ne si dëgg. Bu doon man damay daw. Mu ne bu doon man yéef, mu ne damay daw. Kon kii moo nekk si dëgg. Daal di sànni jaaseem, moom yéeféer bi ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Jullit bi daw ba egg si moom, dégg yéeféer bi naan ashhadu an laa ilaha illallah. Moom tamit jullit bi mu sànni jaaseem, xëcc ko ak benn loxo bi, taf ko si dënn bi, ne ko baat bi rek ko ñu boole woon, baatu laa ilaha illallah. Ah, kon lu tax ñun ñuy bokk di wax laa ilaha illallah junni yoon ba noppi di bañante? Ah, ba noppi di gorante ay tànk, te ngeen di jàkkaarloo, kii naan laa ilaha illallah, kii naan laa ilaha illallah. Te xoolal ñaari ñële, kee daa dagg loxoom, xam nga loxo yi du saxaat, waaye fàtt na lépp ndax kalimatu laa ilaha illallah. Am déet? Moo tax fii ku ñu defa dee war nga ko mën a fàtte, ndax lan? Laa ilaha illallah bi ñu Seydina Limaamu jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ñëw, mu ne ko bi nga xam ne su ma la ko joxee, soo demee ku bëgg na dégg, ku bëggul na dégg, mooy laa ilaha illallah. Ñaareel bi, su ma la ko joxee, boo demee ku bëgg nga jox ko ko, waaye ku la ko laajul, ku la ko laajul bul ko ko jox. Xam nga mooy lan? Mooy haqiqa, mooy ak secret, asraar, sirru, mbóot yi. Mbóot lu ñuy nëbb la, du lu ñuy joxe nii. Dafa am ku ñu mës a ñëw si sëñ Fallou, ne ko damaa bëgg nga jox ma benn secret. Secret. Sëñ Fallou ne ko waxal sakkara. Mu ne sakkara, mu ne ko ñoo yem, dañ koy nëbb. Secret ak sakkara dañ leen di nëbb, ñoo yem, kenn du ko wax ci kaw. Waaye bi nga xam ne nag Yàlla nee na ko ku la ko laaj bañal, ku la ko laajul bañal, mooy ni ñuy reyee nit dekkal ko, dekkal ko kéemtaan, ni ñuy puusee géej gi mu dandu, ni ngay joxeñee asamaan mu xar, ni ngay ëf nit mu faatu. Loolu Yàlla secret la boo xam ne yonentam rek la ko jox. Waaye su ngeen demee nag si jëmmi, si jamono di jamono, ngeen di dox, di dox ba gis loolu ñu joxoon yonent bi, am ku ko téye si, téye nii ci jamono, ku sol dàll yi mu yem si moom. War nañoo jéem a xool nag kii kan la.
La jël gaaña doon tawat fa moom ngir géej ga doon bawaan ca kër gi ngir ni leen ñëw leen ñu ñaan ilaahana. Bay dina ndax gaaña dem ba ca tefes ga tuura dem naan yéena réer ne géej gi xamul na nii ma mel ci Rabbana. Seydina Limaamu Laay keroog la géej ga mujj dem ca kër ga gaañu door a xam. Baay Libaas amul morom ay mujiza dem yéen.
Kon loolu masuñu ko gis, dégguñoo ko, ginnaaw ba yoon ba sangoo suuf ñibbi ne. Bu ko defee, responsable mi ngi may signalé ne waxtu wi, kon dañu koy tënk foofu ndax dëkkuwaay yi.